Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi de dafa jëm ci koo xamante ni mën nañ ne sargal la ak ndokkeel ak encouragé ak félicité ak jaajëfal ak cant la jëm ci moom, muy soxna si ñuy wax Soxna Ngoné Saliou. Man nag ñaar tax na ma sopp ko. Benn bi, li mu lëngale aw turam ak Saliou, te man xam ngeen ne Saliou laa tudd, kon loolu moom dinaa ko ci sopp. Xañ na sax ku mag kaa tax mu kii na muy Sëñ Saliou, waaye loolu it moo tax ma sopp ko. Beneen bi ci desaat mooy dëgg-dëgg métier danga koy man ba noppi xereñe ko, ba noppi bëgg ko. Ngoné mii de, man li ma seetlu ci moom ci métier mi, jàpp ma ne am na genn góor gum ci ñee. Succès bi mu ci amit, effortu boppam ak ittee boppam ak force boppam moom moo tax moom agsi fii mu agsi. Xanaa bala noo tàmbalee rek jëmale kàddu ci moom, dañuy ñaan Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla na ko Yàlla taxawal ci barkeb Sëriñ Saalihu mi nga xam ne soppeem la. Di wax ne da ngay gis ne dëgg-dëgg métier mi dañ du encouragé nit wala ñu ndokkeel ko, dañ lay xeex kay. Boo nekkee ci yoon wi di dem, dañ lay xeex ak di la galgal. Ndax soxna si, jàpp naa ne ñu baree bare bare xam nañu ko. Bokk na ci ñi gën a am information ci journaliste yi, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a gën a gën a informé wu, bokk na ci ñi gën a mën a informé tamit. Ndax du lépp lu mu xam rek mu ne ko tàññang wax ko, déedéet. Am na réserve yu muy def, am na professionnel lu journaliste tamit. Xam naa ne léegi sax nit ñi ñi ngi ko tàmbali di ko turé bu baax, waaye bi muy nekk jamonoy Macky Sall, ñu ci bari sax dañoo wax ne day liggéeyal Antoine Diome wala day liggéeyal Macky Sall. Yooyu am na ñu ko doon baatal, ndax parce que li ko liñ ci jàppoon mooy li muy teel a am information ak ni muy teel a xamee yépp. Te moom amul benn benn information bu ko jaralut déplacé wu, bàyyi itteem ci jigéen, bàyyi léppam. Métier mi tamit waxul ne su ma doon góora dinaa ci def nangam. Def na ci loo xamante ni ay junniy góor defagun ko ci, ay junni junni góor defagun ko ci. Bu fekkoon koo xamante ni intérêt wala soit amut bëgg-bëgg, kon jàpp naa ne lu ne mën na ko am ci métier mi. Ndax ku nekk xam na ne jamonoy Macky Sall jamono la joo xamante ni képp ku leen mën a influencer benn nit, te moom dong nga daan gis live am. Ku ci bëgg am source bu leer sax, journaliste yi sax ci moom lañ doon jële source pour di mën a def seen information. Ci Ngoné Saliou ci leen doon jële ngir mën a def information. Kon kii bu dikkee ba fii ba noppi nag, bu toogee ci plateau, bu amee ci terrain bi nga ne terrain bi ndax dong dong la man. Bu demee ci li nga xam ne moo di plateau yi, nga ne ndax plateau la gën a man. Bu dee ci ba ci maanaam police ak gendarme, ñu ci bari ci moom lañ daan xool ay live am ngir mën a am ay source sax, mën a xam li xew. Kon Soxna Ngoné, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la. Métier mi yal na la teral, li nga ci yéene ak li nga ci bëgg yal na la am lu kawe sa njort. Barki démb nag dafa defaat acte boo xamante ni boobu moom Sénégal yépp waroon a jóg. Bi moom Jomaay da ko waroon a gis sax, maanaam félicité ko ci ñaari acte yu mu def. Benn bi mooy Tungara. Xam nga Tungara Dafa am lu mu jël loo xamante ni nit ñi dafa ko jël gàddu ko aw yat rek di kum ci mën a dóor mu dóor la ci, kum ci mënta dóor mu xam nu muy def. Mooy dafa jël baatu professeur ak docteur yooyu nga xam ne ay tur la rek, moom mu gàddu ko wane ne moom daf koo am, dafa am professeur la, jàng na, kon ku jàngul ku nekk war naa mën a jaar ci sa kaw. Mais li ko Ngoone njëkk a tontu rek ne ko nee nga jàng nga fi ba Amérique, mais culture yi bokkunu. Te boo xoolee Tunkara ñaari culture daf koo raw. Culture dëgg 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 sénégalais, lan mooy sénégalais dëgg ba xam war may sénégalais sax yorut culture bi sax. Boo xoolee Tunkara ñàkk teggin gi nga xam ne dina koy am, da ngay xam ne lii culture Sénégal bi jeexitu la ci moom. Ndax Sénégal dafa am worma, am baat yu mooy Tunkara lu mu bëgg a laaj ak lu mu bëgg a wax biir plateau sax mën na caa wax da ngay fen ak waxoo dëgg sëñ bi, waxoo nangam, te yooyu ñun xamuñu ko. Te loolu daf koy def te en tant que koo xam da nga ne xam-xam nga am. Te tur yooyu day ay tur rek yu nuy màndargaa rek, mais suñ mag ñi mësoo cee dégg kenn kun lay wax ne la benn lijaasa te ñoo jàngal ñi fi raw. Dëgg la gaa, professeur baax na, am na foo xamante ni mën nga ko faa yanu, ndax boo demoon bay wuti këyit wala fun la war a jëlee fun la kii, loola dina am lum la apporter, mais loola du source bi, du xam-xam. Loolu du xam-xam, loolu raaxee la, kii la nu mu tuddati, maanaam benn ijaasa kii la, maanaam luy tax nga mën a wuti xam-xam nga gën koo mën a am la, mais du caage nag moom mooy xam-xam bi, du xam-xam bi. Mi ngi mel ni nit ki tur wi ak jikko ji bokkunu, loolu noonu la mel, tur wi ak jikko ji. Mais moom da koy gàddu di laaj laaj yoo xam ne da ngay yëg sax ne laaj yu ñàkk fayda la yu amul xam. Da ngay dégg ci alxuraan foofu fan la, ñaata aaya la, ñaata isib la, ñaata kii la, yooyu nga xam ne laaj yooyu nit ki aajo woowu ko, aajo woowu ko. Te bokk na ci pédagogie laaj nag ngay laaj laaj bu gàtt bu amal nit ñi njariñ. Te mooy ki Tunkara mooy ki nga xam ne amul kenn ku mu nangu ne mën na koo corriger. Boo ne ko laaj bi amul njariñ, déet am na xam-xam, loolu du ci kii nangam, dina indi débat yàq temps moom ci Tunkara moom ci la gën a mën a, maanaam xam-xam du bàyyi ñu développé ko, day freiné xam-xam. Da ngay indi sa xam-xam sax mu freiné ko, ndax taxaw ci loo xamante ni. Waaye ñetti plateau yi góob ma ne dina ko fàtte, waaye bu mujj bi nag du cee raw, mooy plateau bi ñu ko fi boole woon ak professeur Assane Mboup. Assane Mboup ci isbu boobu nga xam ne day damat so Tunkara, yenn saa yi Tunkara wax baatu anglais sax mu ne ko noonu baat bi kenn du ko waxee noonu, dal ci kawam, dal ci kawam ba Tunkara peesee tut sax liibar, liibar sax peesee tut ko nuwaaye nuwaaye ci biir studio bi, ci biir plateau bi ba kenn xam nu mu toll. Ñu jógee te ñu ne Tunkara, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne képp koo xamante ni yaa ngi suturaal nit, Yàlla dina la suturaal bisu ëllëg yomal xiyaam. Waaye képp ku tàmm waññi sutura si nit ñi, di xaawi seen sutura, Yàlla dana la topp di jéem a xaawi sa sutura, di ko jéem ba ci sa biir kër sax mën na la faa fekk xaawi sa sutura. Waaye kera bi ñuy xaawi suturaam ci kii bi booba plateau bu mu invité woon 2STV la, fa la ko Assane Mboup def. Beneen bi ko ñaareel, am na benn xale boo xam man fàtte naa xale bi, defoon naa ci benn vidéo. Xale soo xam boo ko gisee da nga naa xale si xamul dara, waaye kere ni mu dambate ton te daf ko naroon a ba léegi naa ko noo xam nga yaru ëdëb dafa baax nangam nangam. Xale bi ne songo bàyyi ma, bul ma yàqal, bàyyil ma wax li ma bëgg a wax rek. Yow Tunkara bi nu xamoon ak bi kii dëgg-dëgg bokkut ak bi ñu xam, bii nu xam fan yi. Te Tunkara wax na dëgg de, Tunkara mi moo fi njëkk di critiquer Marème Faye ak Macky Sall. Ba muy wax Marème Faye xamu fan la ci audience wayaasam yu jëkk yi la, ñu jox ko benn saak cadeau, Tunkara ne daf ko jënd, saak bi dafa seer nangam la ko jënde, di critiquer di dal ci kaw président Macky Sall. Ñu jëkk-jëkk ñu ne Tunkara fal nan ko mu noon ministre conseil. Man ki ma njëkk a dikk mu critiquer ko rek, loola ci laa njëkk a xam ne Tunkara wax dëgg Yàlla nit ñi ndekete peesewut lu bari. Maanaam kii ñuy wax Sall bii laa mas a dégg mu ne vraiment Macky Sall day fonto Tunkara, lan la ko mën a apporter, lan la ko mën a apporter? Te Sall bii mii de la mii wax ci làmb ji, te kere moo ko wax lool, wallaay moo wax lool. Moo tax Tunkara dëgg-dëgg nit ki du caage nag dafa kii ni muy waxee nii, boo ko déggee da ngay defa ne biiram ak bitim dafa dëggu. Déedéet, dëgguwul de. Ñaare nit ki incarné dëggu di ko imposé nit ñi, du ko du moom du waaji, du waaji.
Moom mi moo njëkk a taxaw fii invité Bouba Ndour naa ko waxal sa mag ji Youssou Ndour mu bàyyi woyaan woyaan. Moom lii mu lekk nii ñu fal ko ko ñaata at muy lekk xaalisu nit ñi. Moom waxuma la woyaan, mais lim doon lekk riba la sax, mën nañ ko ko tudde riba. Lekk loo xam ne liggéeyoo ko, lii ñu lay fal xam nga ne du falu nu la ko pour soi, mais dañ la ko far pour neexale la ko. Du loo mérito, du mérite, mais du mérite, mais soit la boo xamante ni pour nga téye sa gémmiñ. Te ban la ko falee lan njëkk gëj a dégg. Fi ñu toll lii muy defaat nii mooy bëgg ñoom Ousmane Sonko wane ne Tounkara professeur la, intellectuel, xam nañ ko, muy utiliser ñaar aw turam wane na xam nañ ko ci plateau yi, beneen bi muy utiliser wane ne am na xam-xam. Mais déglu li lay wan ne la Tounkara amul xam-xam. Tounkara moo ne ay ministre ak président dañ koy jàng ak dañ koy former di ci jàngal nit. Ngoone ne ko déedéet, loolu xaw ma ko, man jamonoy Senghor fekkewu ma ko, waaye gisuma fu ne dañuy jàngal Abdou Diouf, gisuma fu ne dañuy jàngal Ablaye Wade, gisuma fu ne dañuy jàngal. Te yow lii ngay wax sax Macky Sall, Jomaay moom dem na ENAP, te yow Macky Sall demu fa. Beneen bi ci ne lii muy wax sax ñi ko njëkk a weddi daa mel ni sax loolay wane ne niveau Tounkara amut solo. Youssou Ndour moo njëkk a wax xaw ma fu ñuy jàngalee président, fu ñuy jàngee ab ministre xaw ma ko ak président. Beneen bi ci des Ousmane Sonko wax na ko, nee na fu ñuy formé ak fu ñuy jàngalee ministre, premier ministre, man xaw ma ko, gisut école am. Kon loolu muy wax ne dañ koy jàngale, moom lu nekk daf koy tëral wane ne am njàng la. Déedéet, am na yoo xam ne expérience la Tounkara, loolu du jàng, expérience la. Loolu expérience la. Yenn saa yi ngay wër dara ci géej, te géej la baaxoo nekk ci ndox, nga wër ko ci géej gisoo ko, nga dem ca dex ga ca àll ba gis ko fa. Loolu dafa bokk yow expérience kii nga am. Ngoone Saliou ne ko si te mais Ngoone sëñ bi ki raawal garaaw na. Ngoone yàlla na la Yàlla lafal cat. Ngoone ni muy dégloo nit ak ni muy concentré wa dafa jéggi dayo. Gis nga bi muy dajji Tounkara, maanaam itte jim ko jox dafa mel ni Ngoone jigéen la, mais góor fitu góor la yoroon bi muy dajj Tounkara. Lépp lu nekk ci wetam rek daf lay falaxe. Gis nga bi Pa Ousmane nekk, mu ne ko Pa Ousmane may ma bu may wax nga bañ a kii ndax danga may déranger. Ndax xam naa ne moom bu fekkoon ne kii la da ngay wax ne da doon xaaral Tounkara bisam, da ko yàgg kii la, xam naa da ko yàgg. Bu doon ku kii la da ngay wax ne da ko yàgg en. Waaye Tounkara dafa mën a toroxal ay gor ci plateau, dafa mën a wàññi ay nit ci plateau, te lim leen di wàññee ngir yàqal leen, ngir bañ ñoom ñu am baat ci kaw baatam. Tounkara loolu lay kii. Man sax fenn d'accord naa ci moom, lu mel ni sëriñu tariyaax yi doon naxaateeg yooyu mu dajji leen, man loolu awma ci woon. Mais nit koo xam da ngaa dikk di indi xam-xam wane ne la xamoo nangam, ñaata émission yàqu ci yooyu concentré wu ci Tounkara, nit indaale xam-xam mu fexe ba xam-xam bi doo xele. Waaw léegi bon, kon nan la bàyyi nga tàggoo, lan ngay tàggoo nag? Au lieu mu bàyyi la nga wax li ko indi woon, amul kenn ko dem ci plateau Tounkara ne la indi woon nga ne man li ma indi woon lépp wax naa ko, déedéet, danga naa li ma indi woon waxuma xaaj bi, te moom moo lay kale. Soxna si ne ko man jël naa note yi ngay wax. Ana bi nu fi police yi jël terrain Yoff bi, xaw ma Grand Yoff, xaw ma fan, Tounkara fan nga ne woon en tant que ministre conseil ba nu rey fa benn nit, fan nga nekkoon? Ana bi ñuy teg fitna yi ñu teg Ousmane Sonko, yow fan nga ne woon? Ana yu bari mu laaj ko ko, mais Tounkara benn benn bu ci Tounkara mën a tontu amul. Tounkara bi mu koy tontu sax li lay wax ne la Tounkara nit la ko wax ne bi muy tontu day jéem a yéegal niveau bi, wane ne ci xam-xam, xam-xam mooy dundal lii, xam-xam mooy def lii nangam. Déedéet, liñ la doon wax ay fee la. Xam-xam li muy wër ay fee lay wër, wala ay fee lay junj, wala ay fee lay arrêté. Mais fee yi bu taxawee léegi amatul kii. Maanaam code de la route bi dalaa wax ne la fii bu lamp bi tàkkee na nga taxaw, bu kii na nga taxaw. Boo demee fekk fa policier, bu la nee taxawal da ngay taxaw, bu la nee jàllal. Lim la doon wax loolu la, ay fee la, mais doonut lu la war a wax nga kii ko. Ngoon ngoone kay loolu waykat ba doon naa rek tax naa la pàtte bi Yàlla yow waa ji may sewal. Waaye ni nga ko def ci sëñ bi seet tet booy bi tamit booy su garaaw la, soo sol col goo xam da nga naa booy bi ndax xam na lu tax Tounkara di ko invité. Waaye boo ko déggee yim dóor Tounkara C'est Ngoné dikkaat nañ ci journaliste yi ne leen vraiment ñoom li ñuy def dafa mel ni bi ñuy teg Ousmane Sonko fitna yi wala ñoom kaay yi ñoom nekkuñ fi woon. Te ñoom journaliste yi dañoo jàpp ne ñoom kaso waruñu faa dem. Kaso sëñ bi amul kaso bu ne ab sëñ daara dem na, kuy jàngal alxuraan, ab imaam dem na fa, ab ñii dem nañ fa, ñooñu kan moo fa bañatee demati sëñ bi? Moo tax bu naa kaso du place journaliste wala tàmbaleegunu. Maa ngi dégg ay ñenn journaliste na tàmbali matagut 2 mois sax ñuy jël ay journaliste tëj kaso. Amul am xaaraluñ ko bis de, maanaam yóbbu nit kaso amul bis buñ ko war a wala ñu koy yaxanal, déedéet. Ku bandi koo xam ne yàq ngay def ko, kenn du la yab, kenn du la yaxanal ci askan wi, kenn du la bàyyi ngay, ndax da ngay lor. Temps yooyu ñu lay may naa la may la di la may espace, da nga fay mën a yàq lu bare bare wala nga def fi lu bari. Moo tax saa bu ñëwee rek danoo war a kii. Dafa am ko waxoon ne démb paase na, suba ginnaaw suba ñëwagul, suba ñëwagul, ñoo ngi ci tey, kon tey rek, kon tey rek, tey rek. Moo tax li jot ci kii bi dañuy wax ne kun ibna waxtika, ngay nekk doomi sa doomi jamono, lu jot ci jamono nga jóg lijjanti ko. Mais journaliste yi nanu xam ne ñoom wax dëgg Yàlla ay nit lan. Ñoom li nu jàngoon danoo am na ci ñoom danoo trahir métier mi, danoo trahir métier mi, danoo bàyyi fële métier mi li mu laaj ak li mu war ñu bàyyi. Kan moo am sañ-sañu, ban journal moo am sañ-sañu di saaga nit ci antenne, ci kaw antenne? Déggunu fii ñu ne président Diomaye yow da ngay fen, da nga réew, da nga rew, da nga am di ko def. Ndax loola ñemeti nañ ko def Diomaye? Te pourtant booba de waroon nañ ni lii métier mi lii ñu def du yoon. Pape Alé Niang luñ ko jàppe ñaari yoon yu mel nii la, lii mu doon sulli nii di wax ci wàllu armée. Ngoone xoolal ni mu réservé foofu ne man maîtriser wu ma ko, du ma ci wax. Même bu ko maîtriser xam na ne waru cee wax, moo tax waru cee wax, mu waxu ci. Te wolof bi dañoo wax ne dépp dégg ab jànj du tee nga góob sa dugub. Te Ngoone moom sëñ bi te Ngoone maanaam élégance bi mu koy waxe fu saaxa beeg yooyu, maanaam bu doon koo xamante ni da ngay wax ne ko ay Ngoone ñàkk nga kersa, bu fekkoon ko kuy xuloo la da nga ko koy wax, waaye li muy wax ak ji mu koy jox ak maanaam mi mu koy jox ba bëgg ñu xam ne lii muy wax dëgg la. Xam nga Tounkara vraiment bu fekkee métier mi ak xam-xam lay jaay, yow ñu mën laa wax ay fee nga nekk di wëri. Mu ne ko man gis naa ba tàyyi nit ñu jàpp nit ba noppi soog di wëri ay nangam. Nervi yi ñu doon jël di dóor kii booba Tounkara fu mu nekk? Ah, Tounkara moom askan wi la trahir, askan wi ko bëggoon ba def ko li mu ko def, ba mu toog fi benn bis di natt boppam ne dafa bëgg a doon député. Askan woowu mu ko def te askan wi dong nga taxoon, bu doon ay fameem wala ay mbokkam dong nga tax. Te Tounkara boobu liggéeyu fi dara lu dul nekk ci média bi, nit ñi xam ko, mu am ci aw tur. Tur wi mu ci am sax mooy turu kirtige ay nit ak toroxale nit ak dettel ay nit ak yéejji yooyu moo ko, mais du professionnel bu mu fi wane wala liggéey bu mu fi wane, déedéet, wane wu fi lool. Fexe moom ba jekk vraiment daal. Ngoone, yal na Yàlla sàmm la, yal na la Yàlla defal teraangay àdduna ak teraangay àllaaxira. Dëgg Yàlla métier mi jox nga ko àqam. Yow moom dëgg-dëgg histoire war na laa bind moom, mu kañ la lay bind, mais dina la bind. Ñoo ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.